Ni xalif bi am na ñoo xam ni mënuma leen a bañ a sant. Nee na lim Moustapha Ndiaye. Nee na teg ma ci. Nee na teg ci Abdoul Aziz. Nee na loolu li muy wane bari na. Nee na jumaa ji ak xadara bi. Nee na ku ci nekk yéene nga ciy demee. Nee na ngir bëgg sagar rek xadara bi. Nee du leneen. Nee na wutuñu ci buzz, wutuñu ci concurrent, wutuñu ci leneen. Nee na tànk yu rafet yii nga dox tey ñëw fii Abdoul Aziz. Nee na yëkkati ñëw seet si ko. Nee na nga jàpp ni. Nee na tànk yu neex la. Nee na tànk yu rëy aussi ci ñun la. Kon nee na Abdoul Aziz, yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla taxawu la. Nee na li ngay ñàkk ci gàmmu gi, bu doon da ngay calculer bi lay dox a def. Waaye bëgg lu baax. Nee na bëgg a sagal xadara bi, bëgg a sagal say mbokk, bëgg a sagal say xarit. Nee na moo tax nga def ko. Kon nee na Abdoul Aziz, bis bii nga xam ni mooy bisu sang bi, lépp loo ci ñàkk, nee na Yàlla na la ko Yàlla fulal. Nee na Yàlla boo tàqali ko ak teraanga babadan. Nee na ñii nag nga fi fekk. Nee na samay xarit a fi nekk, samay sœur, samay jigéenu bopp. Nee na ñoom aussi. Nee na ñoom tamit mu ngi leen di sant ci sa kanam Abdoul Aziz. Nee na gàmmu gi, nee na dara disul. Nee na xam naa ne ni mu oyofe ci man, nee na noonu la oyofe ci yow. Nee na ñoom ñëpp kuy ñëw rek gàddu nga say teraanga indi ko. Te gis nga bu gàmmu jotee daanaka ñëpp ñibbi nañ, waaye ñoom dañuy toog ak man fii 2 fan de plus wala 3 jours de plus. Nee na loolu, nee na yëg mënu ko passé. Kon nee na ñoom ñëpp, nee na ñu nekk ci salle bi ñëpp. Nee na mën na ci tudd Pam Mbay mi, mën na ci tudd Babacar nee na Ndiaye, mën na ci tudd Ndeye Maguette Thioune. Nee na Ndeye Maguette, maa ngi lay seedeel ne Abdoul Aziz kenn la ci man. Nee di Adja Mbay mii, di sama sœur yi ñoom Khady Ndiaye ak Ndeye Ndiaye, sama grand frère Khalifa Ndiaye. Nee na ni ma sata mel ci yow, nee na noonu la Khalifa Ndiaye mel ci man. Nee samay service lay nekk suba ak ngoon. Nee loolu nag Yàlla nee na moo leen mën a fay. Nee na Yàlla na leen Yàlla fay. Nee na ni Baye Ndiaye mel ci yow, nee sama rakk ji toog di Omar Ndiaye, noonu la mel ci man. Nee na sës ci man tërëkuma. Nee na sant Adja Mbaye mii, nee di rakk Aline Petit Mbaye. Nee na bokk ak Aline Petit Mbaye ndey ak baay. Nee na ba may xamante ak ñoom, nee na ñoo jàkkaarloog benn kër. Loolu du tey. Nee na booba Petit Mbaye kenn xamu ko. Nee na booba mu nga Tunisie di jàng. Nee na moom mi Adja noonu la fa taxawee. Nee na di mbokk ci Njoogu Mbay mii Nguraami na. Nee na Njoogu nekk xale sama kanam. Ne yaayam démb rek la fa jógee. Nee loolu du tey. Nee na Bamba Njaay mee sama rakk la, moom it noonu la taxawee. Nee na di sant Alaaji Mbeng, di Pam Moussa Diop. Nee na ñu mën na rafetal nañu. Nee na Alaaji Mbeng, nee na bu sañoon Pam Moussa ak Pam Moussa dara Nee dara warul ñaaw sama diggante yow.
dara warul ñaaw suma diggante.
Nee dañ koy wax, di ko jëfee, di ko doxee.
Ma sant kenn aussi.
Nee na ma sant kenn aussi.
Kenn si yow.
Nee na di kenn ci yow, muy Pam Makhtar Lo.
Vraiment nit ku baax.
Kay ko jokkumba nit ku baax la.
Bërki démb rek.
Nee na barki démb rek La ma yónnee ay teraanga.
ma yónnee ay teraanga. Loolu nekkul tey.
Te noonu la loolu njëkkul tey.
Chaque jour.
Nee na chaque jour.
Dana xaar El Hadj man bërki
Wax naa ko El Hadj Mbeng barki démb.
Mama Matar xam lu ma ko teraanga.
Ni ko man Pam Makhtar lu ma war a defal Ndax teraanga am bi may defal. Kon nee na mi ngi sant El Pam Makhtar Lo bu baax a baax. Nee na Sidi Baara mii, nee na sama jarbaat la. Nee na di kenn tamit ci man.
Ñii tamit nga fekk.
Nee na ñun ñii nga fi fekk.
Buur géwél.
Nee na di buur géwél ak maas mi, di ma jóg peex, di Yuus Jeng ak kii Ablaye Ñang la nekk.
Suñu géwél bi dëkk Kell.
Nee na sunu géwél bi dëkk Kiil.
Ba Anta.
Nee na Gumba Anta. Nee na ñi ñëpp sant naa leen.
En tout cas.
Nee na en tout cas daal.
Gàmmu gi daal.
Nee na gàmmu gi daal.
Ala daw me.
Ala daw me. Nee na lépp loo xam ni Nee na def nañ ko ren.
Def nañ ko ren. Ñu ngi ñaan bu déwénee.
Nee na ñu ngi ñaan bu déwénee. Nee na ñu multiplier ko par 10. Nee na Yàlla na xéewal yi multiplier wu par 10 wala par 100. Nee na li ñu am def bu boobaa ñu def ko ci, incha Allah.